Yëg ngeen ne Sénégal, wax dëgg Yàlla, yëngu na, yëngu na nag. C'est pas la première fois muy yëngu, mais niñ naan politique yi ak li ñu gis léegi, ñun xamuñu ko. Bi ñi ñuy xeex nekk ci opposition avant 2000 pour alternance am, ànd ak le président Wade, daawuñ ko defee nii. Boobu Ousmane Sonko kenn gisu ko. Dégg naa ko mu naan Idriss Seck zombie. Loolu ñàkk yar la. Idriss Seck, c'est une grande personnalité, c'est un Thiessois, il a été premier ministre, plusieurs fois ministre, maire de Thiès. Il a beaucoup fait pour le Sénégal, il a beaucoup fait pour Thiès. Donc rafetul xale bu toll ne Ousmane Sonko, judd 1974, fekk mu mag mu toll ne Moustapha Niass ak li mu liggéeyal Sénégal, nga koy wax zombie. Loolu ñàkk yar la, ñun xamuñu ko. Wala sunu yaay Aminata Mbengue Ndiaye, nga xam ne dafa xeex taxawal jigéen ñi boobaak léegi, muy xeex depuis des années, nga wax ko ormal, ngay ñàkkee ko teggin. Man ñàkk yar gi nga xamante ne moo nekk ci Ousmane Sonko, ñun def ñu sax yéem. Te loolu nag dafay dakk nag. Xam nga lu tax muy dakk? Nee naa ñun ñi ànd ak président Ablaye Dièye dañoo dugg ci mouvance présidentielle bi. Président de la République woo na ko, tàllal na ko loxo, wax na ko ne dina ko jàppale ci législative yi. Donc ñu ngi ci biir. Bu ñu nekkee ci biir nag, dañuy jàkkaarloo nag Ousmane Sonko nag ak opposition bi ak ku mel na ñoom di wax lu ñaaw, di def lu ñaaw. Code électoral bi dafa leer. Ñoom seen liste ba ñu ko déposé Dakar amul woon parité, ñu yóbbu ko direction des élections, ñu déclaré ko non recevable parce que code bi loolu la wax. Ñoom ñu def recours Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel nag mooy instance bi nga xam ne ñoom ñoo am cëslaayu wala pouvoiru wala jël dogal ci ne électif bi nii lay demee, comme ni ko Cour suprême defee woon ba ci élection 2014 yi. Fandène ba mu fa amee problème, Cour suprême moo ko réglé woon, ndax cour d'appel dafa invalidé woon, Cour suprême mujj gi dafa séparé liste yi. Ñoom nag Dakar dem nañu, ñu ne leen war leen a bokk. Conseil constitutionnel daal ne: "Ah, ministre de l'Intérieur, autorisé naa la nga autorisé mandataire wu Yewwi Askan muy Déthié Fall mu changé liste bi." Ñun loolu neexuñu bi mu amee, waaye dañ ko nangu ndax Conseil constitutionnel la jóge, ndax ñun ay républicain lañu, maanaam dañuy respecter loi ak règlement wu dëkk bi. Li yoon wax dañ koy respecter même bu ñu neexul. Léegi waaye Yewwi Askan bi juumaat ci seen liste, parce que dañoo bind koo xam ne amul 25 at. Boo bëggee nekk député, da ngay am 25 at. Liste yi, bu ñu ko déposé ministère, dañ koy saytu. Bu ñu ko saytoo, gis ko amul 25 at, matul, ñu woo Déthié Fall ne ko: "Ah, seen ndaw sii kat amul 25 at, moom mënta nekk ci liste bi ndax mënta doon député, changé leen ko." Déthié Fall dem changé ko ak keneen. Ndekete ki mu ko changé moom defal nañ ko suppléant ci liste ba pare, liste nationale Yewwi Askan bi. Biñ ko validé, ñu gis ne code bi dafa wax ne ñaari nit kenn du leen investir titulaire, maanaam benn nit ki doo ko investir titulaire, investir ko suppléant. Ministère, à travers direction générale des élections, déclaré liste bi irrecevable. Ñoom ñu jëlaat seen recours, demaat ca fa mbaxane doonee benn ci wàllu élection ci Sénégal, muy Conseil constitutionnel. Ministère aussi wax waa Benno Bokk Yaakaar: seen liste suppléant bi au niveau national amul parité, respecté wul parité, yéen it seen liste dañ koy invalider, irrecevable. Waa Benno ñoom it def recours, muy la majorité présidentielle bi nga xam ne ñun ci lañ bokk. Ñu dem Conseil constitutionnel, am yeneen coalition yi def. Conseil bi daal di génne ndogal, ndax conseil bi nag bu dogalee ci wàllu élection amul lu ko féete kaw, da ngay nangu rek même bu la neexul, comme ni mu ñu neexulee woon Dakar, ñu nangu ko. Ñu ne liste Benno Bokk Yaakaar suppléant bi baaxul, irrecevable, maanaam rocc nañu liste. Man ñun amuñu liste suppléant. Ñun ñi ànd ak président Macky Sall, bokk Benno Bokk Yaakaar ci élection yi, amuñu liste suppléant. Ñu ne liste titulaire proportionnelle bu Yewwi Askan bi dañ koo déclaré irrecevable tamit, parce que nag dañoo investir benn nit ñaari yoon te code bi day bañ loolu. Donc yéen waa Yewwi Askan bi, seen liste titulaire proportionnelle neenal nañ ko. Su ko defee, Benno Bokk Yaakaar ñoom liste titulaire bi la ñu desee pour dem élection, waaye waa Yewwi Askan bi seen liste suppléant la ñu desee pour dem élection. Donc Yewwi Askan bi am na liste.
Comme ni ko Benno Bokk Yaakaar amee, comme ni ko yeneen six coalition yi, ndax huit coalition mooy dem élection. Bi loolu amee, opposition bi daal di jóg. Bee passé dañ ne woon tàccu daan ne ngongo Sénégal am na justice, parce que décision bi ñu leen joxoon Dakar favorable na leen. Ñu ne ñoom du ñu nangu loolu. Woote nañ seen ndaje, ministère autorisé na leen, malgré que Sonko dane woon nañu taal Ndakaaru, waaye dara yënguwul, ndax état bi nag dafa jël responsabilité. Président Macky Sall dafa waxoon tubaab yi bu leen jël référence mars bi passé rek di ko jël référence. Loolu du référence. Li fi amoon doot fi amaat. Taal këru nit ñi, taal Auchan yi, taal bureau jàmbur yi, taal këru jàmbur yi, taal oto jàmbur yi, sàccu xaalis nit ñi, taal station yi, doot fi amati nag. Parce que ñi doon taal nag xam nañ ñan la, ndax bërki démb nag ba ñuy kii dañoo jàpp nag ay ñoo xam ne nii ca rébellion ba lañ nekkoon. Ñëpp di leen dendaleeg Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko mës ta dénoncer rébellion bi. Bu nit ñi rayee nit ñi wala ñu capturé woon suñu militaires yi, mus cee def déclaration, te moo fi gën a rëy làmmiñ. Donc loolu day dutaloo nit ñi. Man du ma ne rebelle la, mais jege na leen loolu wala favorable na leen. Ay couleur parti am sax dafa ndiroo couleur MFDC, bu ngeen ko seetloo. Non, ndiroo nañu. Donc ñu def seen ndaje, daal di jël parole, wax fa wax yi ñaaw, di saaga nit ñi, di xas nit ñi. Ousmane Sonko di wax wax yi ñaaw, yàq Idriss Seck melokaan, yàq ko Moustapha Niass, yàq ko Aminata Mbengue. Ñooñu, Idriss Seck li mu defal Sénégal, Ousmane Sonko mënu ko ko defal. Ousmane Sonko moom la Sénégal defal, ndax Sénégal la ko jàngal, ñoo ko yar, dugal ko administration, mu nekk haut cadre, nekk fonctionnaire, daal di trahir administration bi, maanaam génne ay secret yu mu warul génne. Dañ naan devoir de réserve, waaye ku amul bàmmeelu biir, waaye nu ngeen koy dénkee réew? Koo xam ne amoo sago ci sa bopp, mënoo téye sa bopp ci xale yi jigéen yi, da ngay dem ci salon de massage yi, waaye nu ñu lay dénkeem réew? Ku mel ne Sénégal ak mag ñi baax ñi fi nekk, diine sax fi, teraanga sax fi, ay yu baax sax fi, ñuy am opposant bu mel ne Ousmane Sonko, ñu ne moo bëgg a nekk président Sénégal, taxaw di saaga la xam. Bu demee ci salon de massage yi, ñu plainte ko, jiiñ ko viol, moo defam defuñu, xamuñu, yoon moo koy leeral. Mu ne xale yi jóg leen, ultime combat, teg leen ci seen bakkan. 14 personnes dee, jaalewu leen, seetul seeni waajur. Mu amaat problème, mu dem ñu invalide listam, narul nekk député. Mu ne xale yi jugaat leen, jaayat leen seen bakkan. Dañ ne nag doy na nag, xamul la mu doy. Ñun ñii ànd ak président Abdoulaye Dièye, léegi danoo bokk mouvance présidentielle, bokk majorité présidentielle. Donc ñun nag bu ñu ñëwee dañ ci taq répp nag, am ci fulla, am ci fayda, jàkkaarloog Ousmane Sonko. Du ñu saaga comme moom nag, waaye daañu fexe ba ku saaga ñu lijjanti la. Moom nee na élection du am. Incha Allah, Yàlla bu ñu mayee fekkeek tal, élection day am Sénégal. Yewwi Askan Wi dina dem ak liste suppléant am, ndax suppléant yi ñu dugal xanaa ñoom respecté wuñ leen, parce que ay wor moo tax ñoom seen liste sax jàllul. Tey maître Moussa Diop wax na ko, cotisé loo nit ñi xaalis, Ousmane Sonko jël xaalis bi séddale ko ñett nit. Donc moom xaalis yi muy wax ak train de vie bi mu yor, xaalis nit ñi lay dajale di tappale rek. Donc moom tey nga xam ne président Macky Sall du moroom, parce que institution la, c'est le président de l'Union africaine. Tey crise bi am ci plan mondial moo koy lijjanti ak Vladimir Poutine. Gis ngeen ko la mu wax Poutine ak engagement teewal fa Afrique yëpp. Gis ngeen la mu wax Macron démb, la mu jëlee ci Poutine moom la wax Macron. Macron loolu lay appliqué. Te tey problème mu céréales yi am ak yokku yi am ci àddina bi yëpp, te Sénégal di ko sentir, muy dund bu cher bi ak nawet bi di ñëw te amaguñu engrais, amaguñu dara. La Macky Sall waxoon ak Poutine mi ngi commencé di jur dara, ndax ña ngay waxtaan ak waa Ukraine pour ñu mën a permettre ñu génnee céréales yi, génnee engrais yi, mu mën a ñëw Afrique, ñu mën a jàppale suñu baykat yi, ñu mën a ñaan Yàlla am nawet bu naat. Loolu la ñu soxla. Mais ab Macky Sall mi ngi ci yoonu liggéey. Gis ngeen plan Sénégal émergent, gis ngeen infrastructure yi muy def, gis ngeen politique sociale bi muy def. Barki démb mu jël na 100 milliards yokkal ko enseignants ci seen salaire chaque at. Gis ngeen li mu yokkal force de défense et de sécurité yi. Gis ngeen li muy jàppale les familles vulnérables ñi nga xam ne seen doole néew na. 53 milliards mu séddale leen ko, ku nekk mu envoyé la 80 000 francs ci ñoo xam ne xëy na 1000 francs jafe woon na leen. Loolu lépp pour solidarité. Gis ngeen xëy ndaw ñi, gis ngeen leneen ak leneen. Pendant ce temps, opposition bi nga xamante ne ñoom ñooy laaj majorité, ñoom lan lañu xam ak lan lañu mën ak lan la ñuy Proposé comme programme? Seen programme mooy xas Macky Sall, seen programme mooy saaga, mooy wax lu bon, mooy menacer nit ñi. Loolu doot fi amati. La woon wàññi na. Lu mu jaral Ousmane Sonko rek jaral nañ lu ko ëpp, ndax ñun Sénégal moo ñu ñor. Mooy wax nag jeunesse bi nañu xàmmee, ràññee bu baax ak intellectuel yi nga xam ne ñoo topp Ousmane Sonko. Nag mënoo ànd ak nit koo xam ne nii yow mënoo sax juboo ci liste. Opposition bu mënul juboo ci liste, naka lay amee projet de société? Tey ñii boo leen dénko réew mi, fan la ñu jëm? Dañuy bloquer Sénégal, Yàlla tere indi fii musiba. Donc Ousmane Sonko amul xam-xamu yor réew mi, amul yar gi, amul sago gi, amul maanu, parce que boo mënta maîtriser say cër nag, doo mën a maîtriser am réew. C'est un danger public. Buñ ko falee, xanaa dañuy mettre en danger xale yi jigéen yëpp ci dëkk bi. Te ñun nag dañoo ñaan Yàlla suñu doom jigéen yi ñu am, Yàlla sàmm leen ba ñu muur leen ñu sëy. Mais Ousmane mii bu amee doole, te président nag doole la, kenn du falooy nan président. Réew mu mel ne Sénégal, jàpp naa ne tooñu guñ fi Yàlla nu mu ñuy nattoo ñuy am njiit bu mel ne Ousmane Sonko ci ñàkk yar ak ñàkk sago ak ñàkk maanu. Donc loolu vraiment bëggoon nañu ñu xam ne les partisans du président Abdoulaye Dièye, le président Macky Sall peut compter sur nous. Na xam ne daal am na ñoo xam ne daañu ko féete ndeyjoor, féete ko càmmoñ, taxaw ci kanamam, taxaw ci ginnaawam. Macky Sall soxlaatul sax muy tontu Ousmane Sonko, na ko bàyyi ak ñun ñi mu maas ak moom, ñoo moom ñoo bokk jamono, ñu jàkkaarloo ak moom.
Li ma ciy dolli rek ci leeral pour wax situation bi fi mu toll, Ousmane Sonko mi nga xam ni moom moo jiite coalition Yewwi Askan Wi, parce que de toute façon moo ko jiite, yëkkati na ay kàddu yoo xam ne ñëpp ñoo ko déglu, ñëpp ñoo ko déglu. C'est que dama jàpp ne rek man ñëpp la ñu waroon arrêté, leader Yewwi Askan Bi yëpp, képp ku wax foofu la ñu waroon yóbbu prison, parce que kenn kenn ñi wax ñëpp kàddu ñu yëkkati, maanaam du ñu adversaire u Macky Sall, ay ennemis lañ. Waaw, maanaam dañ ko bañ. C'est-à-dire que noonu laa ko mën a gisee, parce que Ousmane Sonko mi commencé def politique, da doon def discours di wax ni débat d'idées la soxla, wax ni politiciens yi yàqu nañ ba pare, kenn mënatu leen defar. Tey ànd na ak xaaju politiciens yi ñi mu mën a convaincre ànd ak ñoom. Donc loolu mu waxoon dañ na te gëmu ci lu bari. Ñu dem ci ay élection, mu dugal ay, moom moo ñu xamal ni listam baaxul. Moom Ousmane Sonko moo ko def ci page Facebook am, génn wax ci guddi gi ni liste bi baaxul, juumati nañu. Alors da nga koy assumer, loolu mooy ku gore. Mais nga dem ba ci biir xam ni lii arrangé wu ma, jekku nañu ma, nga ne naa créer fitna, naa woote fitna. Ci jeunesse bi nag la ko njëkkee, parce que suy wax, su ngeen dégloo, jeunesse bi lay wax, parce que ñooñu la jàpp ni moo leen mag wala mën na leen nax ba jaxase réew mi, parce que jaxase réew rek moo ko intéressé. Man musuma gis manifestation boo xam ni 40 % yi jógee banlieue bi, TER bi la ñu jël, ñëw wàcc Colobane, pare jëlaat TER bi ñibbi. C'est-à-dire au moins sax sa yaram war na daw, nga ne président de la République li mu réalisé ci Sénégal, ñun ay xeer waruñu wala taal waruñu. Ñun nag mënuñu nekk yore état ba pare di ko fekk si ci ay saaga a wax bu ñaaw, parce que loolu du suñu rôle. Suñu rôle mooy liggéey réew mi, mooy defar Sénégal, mooy li président bi def. Sénégalais bu nekk fi nga dëkk sentir ne président Macky Sall avant muy ñëw aw ma woon lii. C'est-à-dire loolu mooy suñu rôle. Bu ñu woowee ci leneen nag, daf ñuy neex ñu fekk si ko si mooy mbedd mi. Mun nañ mobiliser plus que ñoom li ñu mobiliser. Ñun mënuñu dénk état ba pare di bokk ak ñoom manière bu ñuy defee politique, mais lépp lu ñu lal ñun dinañ ko lalli. Ku ñu bëgg a muur sa xel, ñun dinañ ko muri, parce que loolu mooy suñu devoir. Bi nga xëyee dem, am na ñoo xam sax waruñu nekk député. Moo tax bi Yàlla defee listam baaxul, jigéen ñëpp dañu war a sant Yàlla, parce que immunité parlementaire bi mu amoon, député bi mu nekkoon moo taxoon mu génn ci couvre-feu di dem ci ay salon de massage ba cufa doomu jàmbur. Su nekkul woon député, dina toog këram comme ñun niñ toogee woon suñu kër. Peut-être kon sax lii du am. Dem na fa cufa doomu jàmbur, coow li jóg, ñu ne nañu wut jàmm, ñu teg ko ci suuf. Arrêté wul, muy continuer di insister. Su maa su amee ku muy tontu, jigéen boobu la war a tontu. Tey mu dem ci ay, mu ñëw taxaw am beneen posture suñu biir, wax ni élection du am Sénégal. Xam nga loolu moom, ku xamul ne élection du doxee rek, yow yaa koy wax. Nit ñi dinañu génn, dinañ dem voté ji, dinañ ñibbiwaat seen kër. Lu urne yi génn, ñëpp nangu ko, parce que ñoom bokk nañu ci élection yi. Soo déggee muy wax, day mel ni moom bokk. Ñoom am nañu liste, dafa respecté wul seeni liste suppléant. Seeni suppléant la bëggul ñu dem Assemblée nationale, te pourtant ñoom ñoo leen fa dugal, su ñoom la ñu bokk. Nit da ngay gore, loo ñàkk sa camarade am ko, nga nangul ko ko. Mais posture bi ñu am, yéene wuñu sax seen liste suppléant yi pour ñu jàll dem Assemblée nationale, te ñoom ñoo leen investir. Il faut nga nangu ndogal. Ñun dañu taxaw jéggalu, baalu àq suñuy liste yi nga xamante ni ñoo nekk suñuy suppléant, parce que ñun tey suñu titulaire jàll na, suppléant yi dañoo nekk Benno Bokk Yaakaar.
Ñu mérite am mérite bi tête de liste bi am, ñu dugal leen ci liste, ñu préparé woon pour dem campagne. Te Yàlla def ñu tegale góor ak jigéen, ñaari jigéen, bu ñu amee faute, yoon rejeté ñu, ay républicain lañ, mënuñu def lu dul nangu ko. Moom foofu lañ ko doon xaar. Su paree mu dem campagne pour yéen a ñeneen ñi. Mais mënoo taxaw nga ne élection du am, damay marche. Mais nag dañuy féliciter état du Sénégal parce que marche bi niñ ko encadré, bàyyi leen ñu wax lu ñu bëgg a wax lépp, dem ñibbi si jàmm. Ñi fa ñëwoon, manifestants yi, doon nañu wax ci biir marche bi na leen bàyyi leen ñu dem ci mbedd mi. C'est parce que gars yi dafa am ñoo xam ne ci événement marche yi ci lañ am boutique ba nii, ci sàcc ay matérielu jàmbur, ci dajji ay Auchan. Ñoom loolu moo leen yóbbu woon. Da ngay gis ñu bëri dañoo wekkoo ay sac parce que dañoo ñëwoon pour sàcc ci, mais ñëwuñu woon pour manifester. Y a des gens ñu ñëw di wax ñu dund bi dafa cher moo tax ñu ñëw. Nga gis image yëpp, ñu dégg bi président de la République jógee ci tukki bi mu defoon Russie, explication yi ñu joxe yoo xam ne àdduna bi yëpp ku ne yaa ngi affiché say prix, ku nekk, muy France, muy États-Unis, muy Allemagne, ku ne yaa ngi affiché say prix. Mu nekk loo même France kenn du jënd 2 litre de dawlin, ku ne 1 litre lañ lay jaay parce que ni mu demee la. Ñu nekk ci moment boobu, yow nga bëgg a profité ci biir affaire boobu ne da ngay taal Sénégal parce que amoo ci benn responsable. Bu jaxasoowee moo la gënal. Ñun nag bu jàmm amee moo ñu gënal. Yow mi nga xam ne nag dafoo fi dara, amul benn maire Yewwi Askan Wi bu ñu fal ba heure bi nga def 100 jours, xaw ma 110 jours, nga teg dara, teg mool, teguñu ko, première pierre teguñu ko. Ñun ñu liggéey ba heure bi du mën nañ ñàkk fayda seetaan leen ngeen jaxase Sénégal. Léegi nag dañuy am benn pàcc ci ñun ñoo leen di fekk ci terrain boobu, beneen pàcc ci ñun nekk ci kaw di liggéey pour le Sénégal, parce que loolu mooy mën a am responsabilité sénégalais bu nekk la. Instant yi tey nga jóg barrer la route à Yewwi Askan bi ak xalaat bi ñu, parce que même Ousmane Sonko ay discours am, Khalifa Sall d'accord ci. Ousmane Sonko bu taxawee wax ni ci Sénégal ñëpp di ko dégg, mu wax ni ñi nga xam dañ fi yàgg def politique dañoo muuc deretu askan bi, nga cité ay tur, wax sunu maam Moustapha Niass, sunu bàjjen Aminata Mbengue Ndiaye, lim ay kilifa yu nekk ci nguur gi, nga tourné sa ginnaaw bàyyi Aïda Mbodj ne ko moom set na, bàyyi ministre d'État Habib Sy ne moom set na, bàyyi monsieur le maire Khalifa Sall ne moom set na. Waa ñooñu fu ñu setee, ñee setuñu. Te nga ànd ak ñoom làq leen, après nga ne ñee ñoom ñoo normalul. Yow nga tànn ñi nga xam ni amoon nañu ànd ak yow, léegi ñooñu normal nañ. Mais loolu xel nangu ko. Da ngay boole ñëpp ci muus wala nga setal ñëpp. Moo tax li muy wax incohérence daf ci bari ci discours am, mooy du ma ànd ak système bi, gëwuma leen, tey système bi la yaakaar bay tagg maamu système bi muy président Ablaye Wade. Il faut que ñu xam ni ay nit ñu am xel lay waxal. État dafa am nu muy doxee, moom nag xamu ko parce que mus si nekk. Fi mu nekkoon DGID, ñi ko jiite woon ëpp nañ 20 personnes, musul jiite kenn. Président Macky Sall nag dafa nekk directeur général Petrosen, ñëw nekk ministre de l'hydraulique, nekk ministre de l'intérieur, nekk premier ministre, nekk président de l'Assemblée nationale, di wuti réew mi, ñu kale ay candidat ñuy xeex, mu ne xeexuma, jàmm laa bëgg. Mais ko kan moo gën a bëgg jàmm? Mu dem Sénégalais yi fal ko, mu yore réew mi boobu ba léegi, mu teg ay projets yoo xam ne kenn mus ko gis. Dinañ bàyyi ay naafeq ak ñoo xam ne kenn xamul fan la ñu soxi ko. Bu ñu nee marche rek, fitu mag ñëpp tiit. Mais ñun nag dinañ jug defante ko parce que segment bi nga xam ne dafay renforcer Benno Bokk Yaakaar Thiès, c'est le président Ablaye Dièye, te dugg nañu, dinañ ko renforcer pour xeex ci loolu. Man loolu laa jàpp te ci loolu la ñu nekk ñun ndaw ñëpp, incha Allah.